Bismillah, bismillahi taala, alhamdulillahi rahimi rahman, bismillahi rahmani rahim. Asalaamualeykum wa rahmatullah. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp. Audio bi nga xam ne moom lañ jot jógee ci sunu waajur boobu, Baye Cheikh Gandigal. Xam naa ne nag sunu kilifa la, waaye audioom yi ñuy jot muy bëri ay njuumte dafay bëri lool. Bii nag ci la bokk, bi nga xam ne mi ngi tontu Akhenaton, waaye ci biir tontu ko moom daanaka bu ñu jàngatalee audio bi rek, lépp Ousmane Sonko la ko sippi. Loolu nag bëri na ci ñu mel ni moom, maanaam nit ay taxaw fële rek wax, ñu ne Ousmane Sonko yow ñii ñi ngi lay yàqal. Ousmane Sonko nag xam naa ne ñi gën a weex dunq Sénégal ci la bokk. Ganaar gu sab rek ñu ne Ousmane Sonko yow ganaar gi lu tax teewoo ko ba muy sab. Mbaam mu ŋaax ñu ne ah Ousmane Sonko yow lu tax mbaam mee di ŋaax, te Ousmane Sonko xamul ganaar gi, xamul ko moom mbaam mi, waaye lu xew rek lépp moom lañ koy sippi. Loolu nag bu mu métti Ousmane Sonko, ndax signification bu rafet la, bu mu ko métti. Tuuma bu ne dañ ko teg ci kawam, tuumaaloon nañ ay gor yu ko gën fuuf yu ko jiitu, lu ne nag dañ ko teg ci kawam. Mais Baye Cheikh Gandigal dafa wax ne Akhenaton sax dina tax mu bañ Ousmane Sonko. Te Akhenaton ak Mollah Morgun ak ñi mel ni ñoom kenn bokk ci Pastef, amul kenn koo xam ne Pastef nga bokk. Waaw, léegi nit koo xam ne bokkul ci parti bi, bokkul ci parti bi Ousmane Sonko jiite, léegi lu mu wax ñu ne Ousmane Sonko yow kii dina tax ma bañ la. Mais soo ko bañee loolu, ku ko bañ sa affaire la. Ousmane Sonko lu mu ci man, wala yéen da ngeen a yaakaar moom ab malaaka la, wala moom dafa nekk baadoola boo xam ne dafa war a téye ak fetalam rek, képp ko wax rek mu tiire la nga daanu de. Koo xam ne bokkoo Pastef, ñoom taxaw nañu ne bokkuñu Pastef, am nañ droit nag di défendre Ousmane Sonko. Wala Ousmane Sonko danaan léegi yéen man bu leen ma défendre tari, te taxaw na ñëpp di ko dégg mu ne ay saaga déglu wu ko, encouragé wu ko. Ku taxaw fële wax ñu ne kii dina yàqal Ousmane Sonko. Ousmane Sonko nag loolu yàqalu ko. Baye Cheikh Gandigal nag ñaare li ko tax a gën a génn sax bokk na ci mooy li Akhenaton wax ci Serigne Mountakha. Nee na Baye Cheikh Gandigal nee na bala nga koo woon a xam Serigne Mountakha ne Ousmane Sonko du fi falu. Mais seetal li, xam nga ki am gëm-gëm bi moo tax moom lii mu gëm nii moo gën a garaaw li Akhenaton di wax. Lii mu gëm nii moom gëm na ne kon Serigne Mountakha bu ne woon diw sangam doo fi falu rek, léegi kooku du falu. Serigne Mountakha mooy fal wala Yàlla mooy fal? Nee na woon bu Serigne Mountakha waxee ne Macky Sall na fi jógee, cooway bëri waaye la fiy jógee. Waaw, ki gëm lii ak li Akhenaton wax ban moo ci gën a garaaw? Te moo tax moom kenn waxu ko dara de, te moom mi ngi koy wax di naan kefeem, di tëdd ci lalam, dara dérange wu ko. Diw sàngam bu ne kii du falu rek du falu. Ñun nag gëmuñu loolu te doxewuñu noonu. Man ci Pastef laa bokk, mais amul mbindeef bu ma gëm ne man naa fal Ousmane Sonko. Man li ma gëm mooy bisu woote ba jot, nit ñi sangu ba set dem woote ji, bu ngoon jotee ñu wàññi. Yàlla mooy tànn, mais du nit. Amul mbindeef bu naan man maay fal, bu ma ne kii na falu no falu, mais ana, mais xanaa kon Yàlla nekkatu fi, xanaa kon borom bi tabaraka wa taala nekkatu fi. Ousmane Sonko lan la man ci ñi nekk fële di wax, ñi nekk fële di wax? Yow ñaata nit ñoo nekk fii biir Sénégal di wax lu nekk di ko teg ci daru Ousmane Sonko? Est-ce que dañu wax ne ñooñu, est-ce que dégg nañu Baye Cheikh Gandigal mu ne ñii dañuy yàqal Macky Sall, ñii dañuy yàqal nangam? Moo tax soo Ousmane Sonko bët bu set mu recevoir 1000 saaga ak 50. Tey démb doo ngi ci mujj koo xam ne kilifa la ci ñi ànd ak Macky Sall yekk Ousmane Sonko lu mel ni xeme. Kii nuñ koy waxee, diri taxas ci benn wet gi nañ ko bàyyi, diri taxas jëmee benn wet nañu ko bàyyi.
Ousmane Sonko ñiy wax bokkuñu Pastef. Moom nag Yàlla yónniwu ko mu nekk ab yonent boo xam ne képp kuy wax même boo bokkul Pastef sax day génn na la nangam ak nangam. Wala yéen dafa doon baax nag nga boo génnee di wax nga ne man li ma métti mooy li ñu wax sama kilifa, li ñu wax sama nangam, te nga lijjanti ko yow ak Akhenaton, bañ see tudd Ousmane Sonko. Lu ci yoonam? Lan moo ci yoonu Ousmane Sonko? Bu ñu waxee sa kilifa dara kay mu métti la, mais génnal nga lijjanti ko yow ak kële, bu ñu tudd koo xam ne ni yoonam nekku ci, bu ñu tudd ku yoonam nekkul. Wax nañu see kilifa dara, gëm nga ne moom mën naa fal, mën naa folli, wax nañ ko dara, mais doo génn nga wax ak ki kaw ak ki wax loolu, bañ cee tudd keneen. Et puis nga ne lii day tax day yàqal Ousmane Sonko. Déedéet, abadan, loolu mënul am. Ousmane Sonko gëmul ne, gëmul mukk ne nit mën na koo yàqal. Gis nga borom bi lim tracé, ñun loolu dañ koo gëm démb, tey door a ñëw. Adduna bi yépp bu ñu àndoon wax naan lii day yàqal Ousmane Sonko, day yàqal nangam, loola mënul tax li borom bi tabaraka wa taala tëraloon mu effacé ko. Mbir mi bu leen yaakaar ne ñun dañ koo teg ci ay diw sàngam nii de, di neexal kii, di wax kale, di neexal kale. Mbir yi teguñu ko foofu de. Beneen bi nee na yéen lijjanti leen seen mbiru àdduna, ñun ñu lijjanti sunu mbiru diine. Xoolatil bi njuumte. Monta ñun en tant que man Pastef laa bokk, ñun gëmuñu loolu. Diine ak politique dañ koy tàqale, ñun gëmuñu loolu. Monta maam Cheikh Tidiane Al Maktoum politique ne fii, politique budul politique junne def na ko fii. Ndax dañuy wax ne bi mu nekkee ci politique bi kon nekkutoon ci diine bi. Ñaata kilifa ñoo ne fii may wax ak yow nii, ñaata kilifa ci diine ji ñoo ne ci politique? Wala ñoom instant bi bokkuñu ci diine ji? Lii kenn xamul waxu lu mu doon. Yéen lijjanti leen seen mbiru àdduna. Léegi yow yaay dem tëdd nelaw, di julli, di jaamu Yàlla. Ñun ñiy xeex pour Sénégal aw ci yoon. Yow est-ce que yaakaar nga ne yaa gën ñi? Bu la ñuy gënul yow gënoo leen. Yow mi toog mën a julli, lépp xew, lépp am jàmm, lépp xew, nga mën a toog naan sa café, dara yëngatuwul, nga mën a dem tool wàcc, dara yëngatuwul, lan moo la ko may? Sécurité boobu montaay ñii ci politique bi ñoo la ko may. Ñoom bu ñu la gënul yow gënoo leen. Ñi ne ci politique bi bu ñu yaakaar ne politique ak diine dafa am lu leen tàggale, dara tàggalewu leen. Gis nga imam bi jiite jàkk gënul chef bi yore chef de parti politique bi. Amul kenn ku ci gën sa moroom. Li ñu gënee sa moroom du damay politique wala damay jiite, loola duñ ci xàmmee kan moo gën. Kii moo yore jumaa ji gën a mag Sénégal di ko jiite, kii yore parti politique bi gën a mag Sénégal di ko jiite. Amul kenn kenn ku am fitu taxaw ne man maa gën. Amul kenn ku am fitu taxaw ne man maa gën. Politique ak diine amul benn xaajale bu ci nekk. Ñaari métier la rek. Kii dafa ne man dama tànn métier bi damay jiite, fii laay jubbantee nit ñi. Kii ne man dama tànn métier bi damay politique, fii laay jubbantee nit ñi. Ñoom ñaar ku ci jubal boo demee Yàlla recevoir la, ku ci dëngal boo demee Yàlla duma la. Politique ak diine amul dara lu leen tàggale. Ñii ne ci politique bi di ci xeex guddi ak bëccëg, ñi la ne ca daara ja di jàngale guddi ak bëccëg, ñee ne ca jumaa ya di jiite guddi ak bëccëg, amul kenn ku sañ a wax ne maa gën. Da ngay jubal rek, yaa xam imaam nga, yaa xam politicien nga. Da ngay dëngal, yaa xam imaam nga, yaa xam politicien nga. L'islam di la xam, mais xamul ne yow li nangam, yow la le nangam. Fi may tëjee mooy nañu bàyyi ku sëqat rek ñu ne day yàqal Ousmane Sonko. Koo xam ne bokkul Pastef, yoonam nekku ci. Te moom nee na est-ce que yaakaarul ne ñii dañ leen a ngemb sax ñuy wax. Waaw, buñ leen ngembee ci luñ leen ngemb, ci lan lañ leen ngemb? Xanaa kon dañoo waroon a fekk ñu, dañoo waroon a ñëw fekk ñu bokk ci biir parti bi, sama saar gi bokk ci biir Pastef, am carte membre Pastef. Voilà, ñu ne ñii bu ñu waxee Pastef lañ bokk. Mais ngemb kan moo ñàkk fula di dem ni ngemb ngemb koo xam ne bokkul Pastef? Ñii ñu ngemb ñun lu ci suñu yoon. Ñu nekk biti réew di wax, ñen ñoo ci bokk Pastef? Kii mu tudd nii bokkul Pastef. Léegi ku dem ni ngemb di fekk koo xam ne bokkul Pastef nga ngemb ko, xanaa kooku mën naa yàq xaalis. Lu ci yoonu Ousmane Sonko ci kooku? Kuy ngemb kay da ngay ñëw fekk ku bokk Pastef, am carte membre Pastef, ñu xam ne ci parti bi la bokk, Voilà, ñu ngemb ko jox ko xaalis boobu, ñu ne ah kii boo waxee mi ngi yàqal Sonko, mais koo xam ne yoonam nekku ci. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sama sëriñ maa ngi lay nuyu. Ñàkk a bokk aw gisiin du njuumte. Sama doom jooju nee na sama wax ji dafa bari ay njuumte. Wax na dëgg. Li tax sama wax ji bari njuumte, ñiy wax ci réew mi ak ci bitim réew lu jubadi ak njuum juum juum yu dul jeex yëpp lañuy wax di tudd Ousmane Sonko. Ousmane Sonko taxaw ne ci buntu kër Sëñ Muntaxa ne képp ku ngeen dégg muy wax ne man la àndal te muy dal ci kilifa diine ko wax wax ju ñaaw àndut ak man, santuma ko ko. Loolu man dégg naa ko, dégg naa ko. Waaye yaakaar naa ne su may tudd Ousmane di tirer attention ci ñi nga xam ne dañuy jalgati te di ko tuddoo, loolu la ma ca jublu mooy moom na sóoraale ne am na ñoo xam ne ñoo ngi koy tuddoo te yàqal ko lañ gën a jegeñ ci defaral ko. Te nag moom mii di wax fi ak xamam egg, xëy na man sama xam eggu fa, moom moo ma raw fuuf. Te man am na ñu ma tane ñu bëri ñoo xam ne maa leen tane. Am na ñoo xam ne bu ñu déggee Akhenaton di wax ci di contre sëñ bi ci li mu def ne waru koo def, tey tudd Ousmane Sonko ne ci moom la àndal rek, Cheikh mu sell mi nangam nangam la ñuy wax. Dama ne dafa am yoo xam ne xel mënu koo nangu, xel mënu koo nangu. Ousmane mënu fu ñu waxee tudd ko di wax lu ñaaw mu taxaw di danga sant ak ñoom. Waaye environnement Ousmane Sonko, yéen ñii koy wër te nga xam ne yéen a koy défendre, mu ne ci seen bakkan bii doon seen ak ruu, mais wax leen ak ñii ne leen yéen fu ngeen jëm Ousmane Sonko jëmu fi. Waaye buñ dëkkee ci wax lu ñaaw fu ñu toll te di ko tuddoo ngeen noppi, day mel ni da ngeen cee ànd. Man nag loolu ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Leer nañ lay wax, ànduma ci tey, ànduma ci ëllëg. Ousmane bu ba mu wootee daaw concert Castorol ñi tëgg ay bool ba waa Touba jaral leen paas Touba ñëw Mbàkke Bawal di fa tëgg ay bool, dama ne loolu ànduñu ma ci man tey, ànduma ci ëllëg laa wax ni. Ndegam Ousmane, ndegam Macky Sall mi moom réew mi tey di président mooy wax loo xam ne ànduma ci sax gën a ànd ci. Bu Ousmane Sonko waxee lu ma àndul dama naan ànduma ci. Ousmane moom taalibe Sëñ Tuubaa yi muy tëggaloo ay bool, moom Cheikh gi d'accord ci tey, d'accord ci ëllëg. Sëñ Bamba mënut a tereem tëgg, Ousmane ñëw di diglem tëgg ba ci lan nag léegi duñ ko wax. Nañu Ousmane wax leneen lu muy tëgg ay ndënd, loolu laa wax. Ñun taalibe Sëñ Tuubaa laa wax, waxuma waa Sénégal de, taalibe Sëñ Tuubaa yi laa wax, muy Njaaréem di Tuubaa di Daaru Muxti di Njann ak Lagan di Daaru Salaam di dëkk di dëkk Sëñ Tuubaa yi ci Sénégal yëpp laa wax, yi nga xam ne ay njabooti Sëñ Tuubaa ñoo ko sanc. Bu Ousmane di tëgguluy bool bu leen ci bokk ndax Sëñ Bamba day tëram tëgg, loolu maa ko wax. Loolu moo gën a garaaw li muy wax nii, dama ci àndul. Man day Ousmane mënut a tax ma tëgg bool, te sama kër kenn du fi xëy di tëgg ay bool. Sëñ Tuubaa mënut a nekk fa Tuubaa tëram tëgg, Ousmane di ma tëggalu fii ci Gandigaal muy tëgg, du ma ko def. Loolu am naa ci plein droit.
Waaw kay, asalaamaaleykum min jadid. Waaw, sunu waajur bii nag Baye Cheikh Gandigal, bu ñu koy déglu dañuy ñun bu ñuy déglu audio am dañuy gëmm. Waaw, dañuy gëmm ndax bañ ci am kersa. Waaye lii mu wax ni damay laaj ndax dégg ngeen ñun ñu wax ay affaire u tëgg ak affaire u nangam, ba mu insisté ci loolu bu baax a baax. Dégg leen ñu wax affaire u tëgg. Te et puis ñun bañu ñu ko ne Ousmane Sonko kenn du wuteeg moom. Ousmane Sonko mooy kan ba duñ wuteeg moom? Ah kay, Yàlla yónni na ab yonent mu taxaw ci kanam nit ñi wax ba pare, ñooñu ne ko wax nga pare nga, mu ne waaw, ñu ne ko wama nahnu lakka bi mu'minin, ñun gëmuñu la. Shuaybu taxaw na di wax ci aw nitam, ñu ne ko yow de barki démb ni nga baaxee woon, mais tey yaa gën a yées ñëpp. Kon wuuteeg Ousmane Sonko ñun waxuñu ko.
Ku ne am nga ci sañ-sañ 100%. Affaire tëgg moomu muy wax, Ousmane Sonko dégluwul tëgg de. Xam nga nag mbir boo ko bëggee sensé, da ngay sensé ni mu tudd. Taarif mbir li ci gën a gaaw mooy sensé ismu bi rek, waaye diglewul tëgg de. Dem jëli sa ñaari cin, jël cin leeg bool yi fenq leen, loolu du tëgg de. Te même tëgg sax moom mii maa ngi koy laaj ndax tëgg dafa xaraam wala xaraamul? Fenq ñaari bool ndax dafa xaraam wala xaraamul? Wala moom daa bëgg indi ci diine ci lu bees? Wala moom day xaraamal loo xam ne amu ci nas? Am lahum shurakaahun shara'u lahum min ad-din ma lam ya'san bi illah. Wala moom day indi day xaraamal lu mu amul nas? Beneen bi tëgg moom muy wax, monta moom fi mu bokk ay tëggkat kese fa nekk, ay tëggkat kese fa nekk. Yoon bi mu bokk ak a bëri ay tëggkat, bu fekkee tëgg kese la. Léegi Ousmane Sonko bu waxee ne foofu laa ko royee nag, léegi nañ effacé bële ba nopp moom mu door a bàyyi. Bu waxee foofu laa ko jëlee nag, est-ce que ñële mën nañoo bàyyi tëgg? Te bu ngeen fàttalikoo jamono yële sa ginnaaw defoon naa fi benn seen café, moom mii bokkoon na ca ña doon jéem a layal. Man li muy gën a metti mooy moom kilifa la, dafa gënoon a neex mu nekkoon xale comme ñun, ci la doon gën a neex a tontu. Fan yële déggoon ngeen mu doon fi layal naan ay waa Touba lu tax ñuy jàpp ñii di jàpp ñii mees ak ñii sol tubéy, bàyyi ñi nga xam ne duñu julli. Déggoon ngeen mu doon ko fi layal. Léegi ku mën a layal loolu te daan yi nga xam ne teg nañ ko ci kaw ñi nga xam ne duñu dañuy sol tubéy, daan yooyu ñu leen teg du daan yu lislaam indi. Lu tee ñi nga xam ne ñoom duñu julli duñu woor fent luñ leen ay daan comme ni ñu fentalee yële ay daan? Déggoon ngeen mu doon fi layal loolu. Moo tax man bu mu koy diglu damay ruus, parce que boo jëlee démb indi ko ci tey rek da ngay ruus, doo mën a xam fan ngay teg sa tànk. Man li ma doon wax mooy waxuma affaire tëgg ak affaire fecc, li ma doon wax mooy ñi nga xam ne dañuy wax te bokkuñu Pastef benn, yow ku bokkul Pastef benn, Ousmane Sonko kooku muy wax yëlifu ko, du doomam du nijaayam, yëlifu ko, amul ci moom benn alaq, la min qaribin wala min baid. Léegi ku wax rek ñu ne ah Ousmane Sonko day yàqal Ousmane Sonko, mais kii moo sonn. Xanaa kon dañoo bëgg wax Sénégal bu kenn waxati na ñëpp noppi. Ku bokkul Pastef, bokkul ci parti bi, du mbokk Ousmane Sonko, xanaa ci Adama taxaw fële di wax ne man maa jël sama responsabilité bopp, damay défendre Ousmane Sonko. Te moom te kay wax loolu mu ñeppee ci gémmiñam ne moom bokkul Pastef, ñëpp di ko dégg, moom moo ko waxal boppam ne bokkul Pastef. Léegi nag ñu ne moom la mu wax Ousmane Sonko la engagé. Mais lii ban nattukaay la, ban nattukaay lañ mën a nattee lii?